Fatiha boo ko jàngee ba mu jeex doo dégg wa sallim. Julli gu ñu julli nabi, allahuma salli wa sallim lay doon. Allahuma salli ala nabi lu mi wa ala alihi wa sahbi wa sallim, fokk wa sallim ñëw. Waaye salaatul fatiha amul wa sallim, ndax jullig Yàlla amul wa sallim, jullig malaaka yi amul wa sallim. Ñoo ko jagloo ci adratul ilahiya, abal ko Cheikh Tidiane. Jàngal suratu Yaqatiin, Yàlla dane inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Di foofu la yem, wax na wa yusallimu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi képp, ala nabi képp. Waaye bi munu joxor bee nag ne yaay wàlli si na amono yéen nag salloo, waaye bu leen ci yem wa sallimu. Garaat yi wute. Yaay walla si na amanu, inna Allaha, Yàlla moom mu porop mi, wa malaikatoo ak malaakaam yi mu poropal, ak adraam bi nga xam ne salte amu fi, ñoom yu soloona ala nabi képp. Dañuy julli ci nabi rek yem ci. Waaye nag yaay walla si na amano, yéen ñi gëm te ni ci fu salte, di def lu salte, di wax lu salte, sallu alayhi, bu leen ci yem, wa sallimu taslima. Xamula lu jur loolu de. Ñaan leen xéewal ci Moustapha te laaj Yàlla mu musal leen ci moom. Malaaka yi waxuñu ñu muslu ci nabi, ndax duñu xalaat lu bon, te xel dafa sob, xelum nit dafa sob. Léeg-léeg mu xalaat ci sëriñam sax lu jaaduwul, léeg-léeg mu xalaat ci boromam lu jaaduwul, léeg-léeg mu xalaat ci rasulillahi li muy tedd tedd lu jaaduwul. Xalaat yu bon yooyoo tax boo jullee boole ci wasalimu taslima. Ama awlaay alxawmi inda adrati ilahiyya alladina la yaxsuna la ma amaru wa yafaluna ma yumaruna wala yaqtaruna fi qulubihim wala fi balihim shay'un mimma yakrahu mawlana tabaraka wa taala. Ñooñu salloo rek la ñu wax, waxuñu leen wa sallimoo. Ñun nag salloo saa faatee ba mu daj nag amul wa sallimoo. Jàng leen allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا وسلم.
Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi.